Mbokku internet RTV Dakar, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax rek tey ñoo ngi fii ci Pikine, ñoo seet si woon borom Teranga Couture chez Pape Thiam, tailleur boo xam ne lu mu ñawul baaxul, lu mu daggul baaxul. Tey moom lañ ñëwoon seet si woon, Sekk ak moom waxtaan ak ay question ak waxtaan. Ci kanam tuuti ñu waxtaan ak moom. Ko internet RTV Dakar, ñoo ngi nii chez Pape Thiam Teranga Couture, borom Pikine. Nee naa la moom lu mu ñawul baaxul. Pape Thiam, nuyu naa la.
Waaw say, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Sama xarit, sama jigéen, maa ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah, di rafetlu seen teewaay bu baax.
Mi ngi noonu, Pape Thiam a ngi nii. Pape Thiam, tey dañoo ñëwoon ànd ak yow fii pour Sekk ak yow waxtaan ak ay question ak ay waxtaan. Fii da ngay ñëw ay unisexe ngay ñëw, je pense, góor ak jigéen.
Waa, dama ñëw unisexe, mais yëre jigéen rek laa ëpp lu may ñëw nag quoi. Du ma ñëw yëre góor, mais yëre jigéen laay ñëw quoi, moom laa ëpp lu may ñëw. Et puis comme genre ñaw yi nga xam ne moom moo nekk en top, comprendre nga, loolu laa ëpp lu may liggéey quoi, ci laay yëngu quoi tamit, waaw.
D'accord Pape Thiam, mën nañ xam ban année nga commencé ñaw?
Waa, man maa ngi ubbi atelier nag ay 2014 laa ubbi atelier, mais mag maa ngi jàng ñaw ay 15 ans, 16 ans ba 17 ans yooyu. Waaw, mais nag maa ngi ubbi atelier 2014 fii Pikine Lansar, waaw, à côté Ono bi quoi.
Bu ñu bëggoon xam Pape Thiam fan la jàngee ñaw ak ku ko jàngal ñaw bi.
Waaw, man nag maa ngi jànge ñaw Pikine fii, lépp Pikine laa ko defee nag. Waaw, boo xoolee maa ngi jàng ñaw fii Pikine, sama kër famille presque, sama frère moo ma jàngal ñaw, def ci man lépp lu war, comprendre muy Xaadim, ma di ko remercier tamit à passage, nga xam ne lépp lu nekk ci man grâce à moom moo ko def ci man, boo ma jàngal ñaw, ber ma, puus ma tamit ba ma mënal sam bopp. Waaw, après ñu wéy ak suñu jom ak suñu ngor, dese suñu métier, di ci góorgóorlu ba egsi fii ñu toll, waaw.
Tey Pape, bu ñu bëggoon xam naka ngeen di dundee jafe-jafe corona bi ak ñaw bi temps yi.
Waa, corona bi moom metti na, moom metti na, metti na ci côté bépp sax. Waaw, instant bi moom si liggéey yëpp la metti, mais nag laal na tailleur yi, parce que bu fekkee ku mel ni comme man tey exemple ak keneen ak keneen, waa gaa exemple si man, nga yor ay luyaas, yor ay employé, dina xaw a metti boo liggéeyul si benn côté, surtout nga xam ne ay ñaw xew daanaka lu ci ëpp ci la ñuy yëngu, te xew yi daanaka dañ ko baare. Donc kon day xaw a metti, daanaka da ngay bay dunde rek, mais nag Yàlla baax na. Waaw, peut-être xëy na si kanam nii dina am ay changement. Waaw, loolu lay ñaan te Yàlla def ko ci barke Yonent bi.
Naka ngay dundee ak client yi fii ñëw? Parfois ñu ngi andi client boo xam ne day andi modèle am mu xaw a kii, naka ngay dundee loolu?
Waa, liggéey moom ku ko wax ku nekk rek moom, surtout ngay liggéeyal sa bopp, dafay xaw a metti si benn côté, mooy nit ki ak li mu bëgg rek loolu lay ñëw pour appliquer loolu ni moom lii la bëgg, yow yaay jéem a def tout ba après li mu bëgg lépp mu am ko. Te macha Allah, Yàlla mi ngi ñuy dimbali si loolu. Saa bu nit ñëwee ni bàyyi naa lépp ci sa loxo, gaa sax loolu moo ëpp moom liy ñëw ni am mi ngi nii, bàyyi naa ko sa loxo, xoolal nu mu rafetee nga defaree ko noonu. Mais mënut a ñàkk tamit nit ki am envie dara ñëw andi ko ni la lii laa bëgg, après da nga ciy waslu sa àq rek, comprendre nga, def ci sa kent lay kattan ba moom li ko fi indi mu neex ko. Te effectivement defe naa ni loolu sax moo yàggal nit ci bërëb liggéeyukaayam quoi.
Loolu moom xam naa ci dara, mën naa cee wax lu ma leer. Wax dëgg Yàlla mënewul wax daal, mais gëm naa ne ñaw bi la gën a mëne. Ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax te di leen fay, tey ziar waa El Capo TV yëpp rek te di leen jox seen wàccuwaay.
Merci beaucoup. Dañ leen seet si woon tey rek pour ce que yow ak ay waxtaan, di la wax rek de est-ce que tissu bi mi ngi dox mbay instant yi ak corona bi?
Waaw, jamono ji moom daanaka mbas mi moo xaw a tee liggéey bi yëpp, mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Daanaka moom, daanaka ni mu daan doxe bu njëkk ak jamono ji ak fii àdduna bi toll moo tax dëkk bi xaw a sant sekk tuuti, mais nag moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mi ngi noonu, ñoo ko dégg noonu, dëkk bi fépp sant Seck. Dañuy laaj rek mbay ba xam na ngeen di jaay ay tissu xew.
Waaw, fii moom boo fi duggee daanaka tissu boo bëgg rek am na fi. Am na voile brodé, am na tissu mariage, am na yëpp daal, yëpp yëpp daal ñu ngi fi. Mayluus, tissu boo bëgg rek am na fi moom.
Da ngeen di peese tissu wala da ngeen koy mettre?
Waaw, dañ koy peese nag, ndaxte jamono ji dañoo toll ci jamono yoo xam ne ñu ci bare seen poos kiiwul noonu, demewul noonu.
Daanaka booy jënd métrage, boo jëndee PC mooy gën a yomb ci yow, waaw.
PC bi bon, peut-être boo jëndee kilo bi yooyu, ay ñaata mètre lay doon?
Ça dépend nag, ndax kilo bi dafa am yoo xam ni ça dépend ci kii bi nga bëgg rek. Am na yoo xam ni am na yu def 8 mètres, am na yu def 6 mètres, am na yu def 5 mètres, am na yu def 4, jàpp noonu ba ñëw ba 2 mètres ak genn wàll. Waaw, ku nekk nag fi sa poche nekk rek, ci loolu ngay jënd.
Mais dégg naa yéen a daanee waa marché bi, loolu nu mu demee noonu?
Ah, waa marché bi de moom dañoo mën a tooñ rek. Xam nga moom daanaka moom suñ borom daa dogal ni booy wàccee qualité ak yi wàccee quantité bokkul. Waaw, ndaxte boo demee jënd say tissu, jënd say tissu yu baax yoo xam ni li nga siy def daa xaw a bari moom, il faut que nit ñi tamit ñëw tamit seeti la. Bu ko defee ñu naan ñoo daaneel waa marché bi, mais fekk na du loolu, waaw.
Unisexe ngeen di jaay, tissu góor ak tissu jigéen, wala tissu jigéen rek ngeen di jaay?
Waaw, unisexe lañu jaay, am nañu super 100, am nañu filafil, waaw.
Filafil yi mooy doon tissu góor yi, day am ay façon?
Waaw, filafil mooy doon yére góor yi, am na ay façon, ku nekk ak bi nga bëgg tamit. Am na ñoo xam ni deux tons bi lañ bëgg, am na ñoo xam ni unique bi lañ bëgg. Ku ñëw rek, boo ñëwee incha Allah dina la defal li nga bëgg.
Prix bi nga bëgg, donc prix yi c'est abordable là, je pense que yëpp bokkuñu prix.
Waaw, yëpp bokkuñu prix quoi, mais nag ku ñëw daal fu sa poche toll daal, incha Allah boo ñëwee moom dina la jàppale.
Mi ngi noonu, waa Touba Tawfekh loolu la ñu waxal, nee na fi sa poste toll mën nga fay am. Xam naa man dinaa fi mën a am tissu bu baax. Donc ñuy gërëm bu baax suñu sponsor bi, waa Campus Shop. Di leen wax rek vente en ligne la, dañuy jaay dàll, dañuy jaay yére, dañuy jaay matériel électroménager ak électronique. Loo ci bëgg rek, incha Allah soo duggee ci Instagram, Facebook ak Twitter yëpp, Campus Shop, incha Allah loo bëgg rek nañ la ko livrer. Bàyyi ñu sax en jeeg ji ci biir, parce que dañuy jaay ay jën, façon jën boo bëgg, incha Allah boo defee sa commande rek, 24 heures à Dakar dinañ la ko andil, 48 heures ci région yi, incha Allah nga jot sa commande. Mbay, ñu continuer ci waxtaan bi. Gis nañ ne fii nii tali bu mag bi dafa bëri ay décotex yu bëri. Naka ngeen di dundee jaay boobu noonu?
Waaw, décotex yi moom bari na, mais nag ku nekk ak sa wërsëg, ndaxte suñ borom dafa bind te kiiwul, xamalewul. Ku nekk sa wërsëg, boo xëyee moom bala ngaa wàcc incha Allah di nga ko yóbbu.
Du am ay concurrence ak ay coow ak yooyu?
Non, loolu moom mënu see ñàkk. Loolu moom parce que liggéey boo gis rek yenn saa yi moom ay coow yu ndaw, mais nag loolu moom wax dëgg Yàlla mënu see ñàkk moom, waaw.
Mi ngi noonu, waajtaayu màggal yi, clients yi je pense que ñi ngi ñëw.
Waaw, jamono ji moom clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Daanaka ñu ci bëri, comme li ma waxoon ci bi may kii rek commencé rek, daanaka jamono ji wopp gi moo xaw a téye ñu bari, waaw, mais nag sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Dañuy ñaan rek mbas mi jóge feek jàmm, ngeen mën a reprendre seen liggéey bu baax a baax a baax. Waa Tawfekh Touba ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci disponible. Di la wax rek nga lan ngay wax waa RTV Dakar?
Waaw, waa RTV Dakar ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax tey moom wax dëgg Yàlla dañ maa bett, ndax damaa jekk ba jaar rek ma gis leen, kon dañ maa bett, moo tax fi mu nekk nii manumaa wax. En tout cas maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal suñu borom gën leen a jàppale ci barke Mafatul Bichri.
Léegi ku la bëgg a fekk fii ci tali bu mag, fan la, ban numéro la lay woowee ak fan la la mën a jotee exact? Nga jox ñu benn kii boo xam ne bu ñëwee rek day dugg direct ci place.
Waaw, ku ma bëgg a fekk ci tali bu mag da ngay def 77 846 84 60 76. Bu fekkee ni numéro Tigo bi la, nga def 76 309 92 27. Waaw, ñaar yooyu moom boo si wootee rek incha Allah dinañ la jël si incha Allah.
Xam naa ne ñun mënuñu tàggalikoo. Xam naa ni ñun mënuñu tàggalikoo.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci seen émission Miroir de beauté ak Zeyna Rassoul Gueye. Dañoo seet si woon tey waa Daaru Salaam Couture, Sam Dioum. Ñu jàll ci biir waxtaan ak moom. Sam, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ça va soxna si, naka coono yi? Mbaa yéen ci jàmm baax?
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ça va, naka liggéey bi, maka tàngaay bi ak dëkk bi?
Ça va, ñu ngi ci kawam, alhamdulilah. Sam, dañoo ñëwoon fi tey seet si la, c'est que yow ay waxtaan, bëggoon xam Sam, ban année nga jàng ñaw?
Bon, ñaw mën naa ni jàng bi, donc mën naa dama cee juddoo, ah, parce que daanaka ñun suñuy papa yi ay tailleur la ñu woon. Donc suñu jàngum France demul noonu, daara ja lañ jógee daara ja, xam nga, après dem adhéré wu ci tailleur bi. Donc don la, mais à part don bi da nga koy jàng. Donc mën nañu ci année 80 yi, donc ci la ñu juddu, suñu parcours ci lañ ko def. Après donc jàng nañ ci métier ci diggante bi ba 2000 daal ci lañ beru. Waaw, ba ci 2000 bi sax, mën nañ ci biir 2000 bi sax, 2000, 2002, 2001, donc ñi ngi terew, ñi ngi jàngi ñaw, mais mokkal nañ, mën nañ suñu métier, mais teew ñu ngi jàngi ñaw. Donc ay 2003, 2004 ci lañ beru, oui.
Dëgg la, ñaw kenn du ko mokkal rek, à tout le temps da ngay jàng noonu di dem. Mii noonu yéen a ko déggandoo. Sam, unisexe ngay ñaw noonu?
Waaw, unisexe la ñuy ñëw pratiquement, parce que loolu lañ jàng vraiment, lépp la ñuy ñëw, wax dëgg Yàlla, unisexe, yëre góor, yëre jigéen, lépp, waaw.
Mën nañ xam Sam, yan jafe-jafe nga mën a am ak corona bi nii ak ñaw bi? Gis nañ ne fan yii moom dëkk bi demeewul noonu.
Waaw, corona bi moom ni ko ñëpp yi dundee la ko lañ koy dundee, ah. Corona bi moom sooy moom dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, xam nga, mu jógee fekk jàmm quoi, wax dëgg Yàlla. Mais vraiment liggéey yëpp la tee, ah, rawat na ñun tailleur yi nga xam ne daanaka ñun suñu profession dëgg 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 dëggantaan ay ñaw programme la, yëpp la ñuy ñaw, muy ngénte, mariage ak ay programme daal. Te daanaka programme yëpp arrêté nañ ko léegi. Donc léegi fi ne dañuy ñaw démb la ñuy ñaw rek, ñaw démb rek, xam nga, di ko teg ci yoon. Ku am sa tissu, boo amee lu baax ñu ñaw la ko, xam nga, noonu daal lañu nekk di liggéey comme ni ko tailleur yëpp liggéey, waaw.
Dëgg la, kon ñoo ko déggandoo ak jafe-jafe corona bi mi ngi noonu. Sam, dëgg gis nañ ne dafa mel ni ñawu jigéen ngay gën a ñaw, ah.
Waaw, ñawu jigéen, waaw, daanaka ñawu jigéen li ëpp suñuy ñaw ñawu jigéen la, mais ñaw góor moom daanaka góorum daanaka moom daanaka ñaw góor, xam nga, ñawu jigéen ak ñawu góor boo ko boolee souvent dafay am luy xëcc moroom bàyyi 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 bi des. Mais wax dëgg Yàlla, ñawu góor la, ñawu jigéen la, ñëpp lu ñuy ñaw, mais ñawu góor dañ koy ñaw normal ci atelier bi. Wax dëgg Yàlla, ñi am nañu xamee nañu ko daal ñaw góor, mais ñawu jigéen moom daanaka moom la ñuy ëpp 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 vraiment li ñuy ñaw, parce que vraiment xale yi bëgg nañu ko ci ñun daal, wax dëgg Yàlla, ah waaye.
Sam, ban année nga commencé ñaw fii nii bi nga tijjee sa place bi nii? Yàgg na wala yàggul?
Non, pas tellement. Fii daanaka su ma mën naan su ma fa defee 4 ans, 5 ans maximum daal ci la yem, parce que Yoff laa nekkoon, bu ma jógee Yoff après ci laa ñëw Pikine. Comme xale yi Pikine yi daanaka ñoom ñoo gën a bëgg sañse trop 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 trop, te daanaka damay bëgg à chaque fois di xuus ci ñaw comme ni ma ko bëggee. Loolu moo tax ma ñëw installé Pikine pour am lu ma woon waa Pikine, wax dëgg Yàlla, ah oui.
Mi ngi noonu, kon ñoo ko déggandoo. Ku ne xam na ne waa Pikine moom sañse dafa dee ci seen xol, dañoo bëgg ñaw. Sam, ñi ngi bëgg la laajaat beneen question. Da nga am ay apprenti yuy ñëw fii nii wala da ngay ñëw pour exposer?
Waaw, da ngay am ay apprenti yu qualifié yoo xam te ni say bi ñuy ñëw ci yow à bas âge dañuy ñëwee ci yow, dem ba maîtriser sa yëf comme man ni ma jàngee ñaw. Après nga téye leen fi nag, di leen liggéeyloo. Xam nga, expliqué naa ko sànq ci njëlbeen wax ga, nee la man mën naa ñëw presque mën a 4 ans, 5 ans, teewul maa ngi resté ci atelier bi toog toog di gérer. Ama ci ay xale yoo xam te ni vraiment ñoom noonu laa nekk ak ñoom. Xam nga, dañuy liggéey normal, di am nañu war a defee normal, di xam nga, yooyu yëpp ci mbiru ci liggéey bi la bokk, ci liggéey bi la bokk. Wax dëgg Yàlla, xale yi ah dañoo nekk en masse di liggéeyandoo. Xam nga, ku ci nekk da ngay liggéey lii, sa morom liggéey, sa morom liggéey lii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey nag tranquillement, amuñ benn problème, wax dëgg Yàlla, sama xarit, waaw.
Gis nañ fi aussi da ngay ñëw di exposé, da ngay def ay prêt à porter wala il faut que client di tissu nga ñëw?
Dañuy def prêt à porter, dañuy def lépp la ñuy def. Ñun daal fi ni lu naan bu ñu ñëw daal la ñuy bañ. Dañuy def prêt à porter, dañuy def lépp, parce que dafa am ay nit ñoo xamante ni maanaam soo gisee ñu la ñuy exposé ay yére sax, dafa am ñoo xam ne amuñu temps di xaar ay yére bu pare, di xaar ay rendez-vous. Loolu day am ci ay nit quoi. Te suñu client yu bari xam ci noonu lañu xamante ak ñoom. Donc il faut nga ñëw ay yére yu présentable, yére yu baax, yu correct, yu xam te ni maanaam ku ne doo koy mën a sol, nga exposé ko, en vente lay nekk. Xam nga, parce que dafa am day am ñu bëgg loolu, day am ñoo xam dañuy duñu mën a toog taxaw di xaar rendez-vous wala, xam nga, parce que seen temps moo leen ko dul may. Léegi donc da ngay prévoir ay yére yoo xam te ni vraiment spécial la pour ñooñu, wax dëgg Yàlla.
En fait, yan jafe-jafe ngeen mën a dund ci ñaw bi? Parce que parfois nga ñawal nit mu ne li nga ko ñawal neexu ko, sama genre yi nga xam ne dañoo compliqué. Voilà, yooyu yan jafe-jafe nga si mës a dund?
Ah, mais loolu mënta ñàkk ci liggéey, loolu mënta ñàkk ci liggéey. Liggéey parfois, surtout client boo xam te ni maanaam yàggagu leen sax, souvent client boobu moo ëpp ay risque, parce que souvent client boobu noonu souvent, xam nga, Yàlla suñu ndimbalu, Yàlla suñu borom rek moo la ci dimbali. Nga ñaw ba pare mu la vraiment li nga ma ñawal neex na ma, xam nga. Te loolu noonu yaa ciy wastu ak yaa ciy def li ñu ci war def lépp, parce que tamit nit ki bu ñëwee indi tissu mosoo koo gis, xamoo ko, da nga koy déglu, xam carrément ki lan la bëgg, ca la bëgg nga jaar foofu noonu, xam nga. Après nag le reste mbiru suñu borom la, ah, parce que choix ak goût ñoom ñoo yem quoi, kenn du ko tànnal kenn. Xam nga ma la Léegi donc da ngay def li nga war def lépp, def ci li nga ci war def lépp, lu commencement A ba Z, comme ça après nga livré ko. Boo ko livré, xëy na suñu borom mën nga am 100 % que mu neex ko. Mais bu ngeen gënee yàgg na, après loo def, loo def, loo def da koy neex, parce que commencé na adhéré wu na quoi, xam na li nga mën ak li nga mënul. Donc loolu noonu lépp ci métier bi la bokk. Loolu c'est tout à fait normal mu demee noonu de waaye.
Sam, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne kontaan nañ ci yow, di la wax rek nga wax téléspectateurs yi lay seetaan que ni fan lañ la mën a fekk buñ la soxlaa ak sa numéro téléphone.
Waaw, téléspectateurs yi, ah, donc bon, téléspectateurs yi, donc fi ñu ñëw fekk moom mooy Pikine, tali bu mag, en face école 6, foofu lañ ñu mën a fekk. Ah, léegi donc foofu noonu, bu Yàlla suñu borom dogalee ñu doxantu ba ñëw fa, vraiment lépp lu ñu bëgg ci xeetu ñaw mi ngi fa, mi ngi fa tegee. Wax dëgg Yàlla, vraiment xale yaa ngi fa di ñaw tranquillement, xam nga, duñu amuñu benn problème ak benn client. Vraiment boo ñëwee di nga toog li nga bëgg ci ñëw daal, vraiment boo ñëwee di ko fekk. Wax dëgg Yàlla, li amul lu ñuy bàyyi ci ñaw nag. Ñaw moom, lépp loo ci bëgg moom, bu soobee Yàlla, boo ñëwee di nga ko fekk, parce que suñu borom am na lu ñu ci may, te vraiment jàng nañ ko fañ ko war a jàngee ba mën ko lu ñu ko war a mënee. Wax dëgg Yàlla, ñaw moom amuñu ci problème quoi. Wax dëgg Yàlla, loo bëgg ci ñaw indi ko, boo indee ñaw la ko, wax dëgg Yàlla. Donc yéen tamit vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que vraiment seen site bi am na importance ci réew mi, parce que réew mi boo ci nekkee faaw nga def la waa réew mi bëgg, te yéen a ngi koy def, du dëgg? Donc loolu noonu sant Yàlla la, te xam nga Yàlla na yokk site bi dem ba nekk ay télé, nekk ay télé, employé yi bari, xam nga, affaire liggéey bi dox. Vraiment loolu dong la ñuy doy site, ah, parce que site moom kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Donc wax ci lu baax, def ci lu baax, après nit ñi xool ko, lu ñu bëgg rek cliquer ko, gis ko, après voilà, mu daal di doxal, ñu daal di doxal, mu daal di neex daal. Ah, loolu la mooy site. Voilà, loolu mooy, voilà, numéro téléphone bi, sama numéro téléphone, bon, 77 la, 612 28 57. Bu dee Tigo bi yaa ngi am 137 53 53. Ñaari numéro yi moom, boo ko fekkee yaa ngi koy amee heure boo ñu wooyee, muy guddi muy bëccëg, du fay, da nga ñuy jot vraiment. Ah, wax dëgg Yàlla, bon, sant nañ leen, gërëm leen, macha Allah, maa jàppul.
Merci beaucoup Sam Dioum, Darou Salam Couture. Ñoo ko gisandoo, mi ngi noonu en face école si sa nekk tali bu mag. Numéro téléphone yaa ngi noonu di daw à barre d'écran. Sam, dañoo bëggaloon nuyu rek suñu benn sponsor, waa Campus Shop. Sponsor leader la ci ñun. Ay vente en ligne la ñuy def, ay ndaw lañ yoo xam ne daal, macha Allah, xarañ xarañ nañ ci li ñuy def. Vente en ligne la, ñoom ñi ngi jaay ay dàll, machine, casque, yëpp la ñuy jaay daal, macha Allah, habillement, chaussures, lépp la ñuy jaay. Vente en ligne la. Boo leen bëggee jot de, mën nga dem ci site yi, Instagram wala Facebook, waaw, wala Twitter. Boo defee shop-campus.com rek gis leen seen ligne. Bu dee loolu kii na tamit, mën nga leen woo ci numéro yi: 78 157 93 56 wala 76 393 97 89. Ñoom tamit bàyyiwuñu sax jigéen ñi nag, dañuy jaay sax jën. Waaw, dañuy jaay jën, nga def sa commande, ñu livrer la ko à Dakar 24 heures, ci yeneen raisons yi 48 heures, incha Allah nga jot li nga def lépp. Merci beaucoup Campus Shop. Seen mbokk, seen xarit Zeyna Rassoul Gueye moo leen fi andiloon seen émission Miroir de beauté. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci yeneen façon ak yeneen fem, incha Allah. RTV Dakar, ci kaw ca kanam ci lu baax. Merci beaucoup à tous.